الحمد لله الذي آخى بين أرواح وأرواح وألف بينها قبل ظهور الأشباح، وعلمنا على لسان نبينا أن الأرواح جنود مجندة، فما تعارف منها ائتلف وما تناكر منها اختلف. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن محمدا عبده الذي اصطفاه ولكافة الخلق أرسله، والصلاة والسلام على من آخى بين المهاجرين والأنصار، وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار، وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله حق التقوى وراقبوه مراقبة من يعلم أنه تعالى يسمع ويرى. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla mi nga xam ne mooy mbokkale, mooy miinale xol yi, mooy def xol yi ñu nekk benn ci coobareem, mu ci dugal lu ko neex. Yàlla ci kàttanam mooy jël xol yi dugal ci lu ko neex. Mu am ñoo xam ne tànn na leen moom Yàlla, jël seen xol def ci imaan, wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Kon ñi weddi lan lañ def? Yàlla nee na mun am na xol yoo xam ne man Yàlla maa leen choisir, ubbi seen xol def ci imaan, bañ loo leen weddi ak lu bon. Daan ñu ci Yàlla boole. Moo tax Yàlla mu ne man yahdillah fa huwa al-muhtad. Yàlla nee na ku ma orienté rek nga orienté wu, waaye wa man yudlil, ku ma réeral, falan tajida lahu waliyan murshida, gisuma kan moo ko mën a orienté. Qul inna al-huda huda Allah, nee na njub yi Yàlla moo ko moom. Ñuy seedee ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg lu dul Yàlla, parce que am na ñuy jaamu ñeneen, mais dañuy jaamu leneen ci lu dul dëgg, parce que Yàlla rek lañu war a jaamu ci dëgg. Ku mënta bind asamaan, mënoo bind suuf, mënoo bind ruux, kenn waru laa jaamu. Yàlla nee na wa ka ayin min ayatin fi samawati wal ardi yamuruuna alayha wa ma anha muridun. Ñaata miracle laa leen tegal ci diggante asamaan ak suuf ñu koy romb, wa ma anha muridun, mais ñu ngi koy wan gannaaw. Jël ñeneen, jël ñeneen ñu bëgg maa def nawle, te ñooñu mënuñ ñi ma man Yàlla. Yàlla nee na xool leen bu baax, xool leen bu baax ñi ngi may tëkkale, parce que tëkkale dara ak Yàlla dafa yomb te doo ko xam. Jaam bi mën na di ko def te xamut, ndax waxtu woo yaakaaree nit ki mooy def rek ku dul Yàlla rek am nga problème. Waxtu woo demee ba jàpp ne mbir yi kenn mën na ci dara ku dul Yàlla, am nga problème. Feebar bi agsi na ci yow.
Moo tax Yàlla mu ne ñi wér bëri ñu bëriwuñ de. Yàlla nee na ñi wér bëriwuñ, ñu bëri war nañu dem hôpital ñu faj leen, parce que liñ yaakaar ak liñ foog ak li nga xam ne mooy réalité du benn. Wa ma qadarullah xaqa qadri bëri na ci àdduna bi ñi nga xam ne joxuñ Yàlla dëgg-dëgg cëram. Yàlla mu ne man maay jabbaaru, maay qahaar. Yàlla mu ne qahaar moom man maay dominer. Wal qaahiru fawqa ibaadi, jaam yëpp maa ne seen kaw bopp yi. Ñii julli di sëlmal ci sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom rek la Yàlla wax ne ko jox naa la procuration boo xam ne mën ngaa signer sama place. Ku dul yonent bi amul loolu. Yonent mi Yàlla wax ne ko jox naa la procuration nga mën a signer sama place. Ñu ne wax ju yéeme la, ñu ne Yàlla da ko examiner ba xam ne du signer erreur. Yonent bi am na ñu jox, waaw, moo jox Cheikh Amadou Bamba, moo jox Hadj Malick, moo jox Imaamu Laay mu toxal géej, moo jox Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, moo jox. Ñu ne procuration boobu am na ñu jomb, ñu ne jombul kenn, ajuwut ci sant, ajuwut ci ay yére dara yi ñu koy jaay ci marché bi. Ci lu mu aju? Mu ne d'accord ak sa borom rek. Ku tuuti ku ndaw, mu ne qu'importe. Diwoo ko jur, mu ne noonu fala ansaaba, xooluma ci sant yi. Procuration boobu mën naa ko am, waaw, mën nga ko am. Naka laa ko amee? Mu jubóog sa borom rek, nekk xaritam. Yonent Yàlla mi gën a màgg, xarit Yàlla kese la. Te Yàlla wax na ne damay jàpp xarit. Wattaxada Allahu Ibrahima xalila, wattaxada Allahu Ibrahima xalila. Yàlla ne man maa ko jàpp mu nekk sama xarit. Kon nañ fexe xaritoo Yàlla, nañ fexe ñu xaritoo ak Yàlla. Soo gisee xutba gi toujours ñu koy ubbi ci tawxid, parce que tawxid mooy fondement bi. Il faut nit ki am tawxid, óole ne mbiri Yàlla la, lu ñuy jàll ñu sow di ci jàll. Ndax tabax yi ngeen di gis nii ci kaw ngeen di gis, mais li ko téye mi ci suuf, ci suuf bu baaxul dafay daanu. Moo tax nit ki toujours Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan soññ nit ñi ci àjjuma pour dëgëral seen tawxid. Li nga ñàkk du kenn, Yàlla la. Li nga am du kenn, Yàlla la. Li ngay xaar kenn mënu ko indi, Yàlla ko mën a indi. Li la naqari, problème bi kenn mënu ko régler. La laysa laha min dunillahi kashifatun. Yàlla nee na kenn du régler problème bi, kenn mënu koo faj ku dul man. Laysa laha min dunillahi kashifatun. Waaye bu war a nit ñi bàyyi xel ak nii, laysa laha min dunillahi kashifatun. Yàlla nee na kenn mënta régler problème bi ku dul man. Ñu bëgg a jàng tey ci xutba gi wa sulxu xayrun. Alquran moo ko alquran ne wa sulxu, baatab sulxu mooy éwénal, mooy rafetal. Yàlla nee na xayrun moo gën. Wa sulxu xayrun, parce que wa sulxu alquran daf ñu ko digal ci ay yoon yu bëree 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 bëri. Foo déggee ku ñu naan saalixu rek, saalixu buñ ci accès ni rek mooy daraja bi gën a mag. Boo déggee ñu ne nit saalixu la rek, ràngal nañ ko garab bi gën a mag. Maanaam ku yéwén ba pare di yéwénal, ku baax di baaxal, ku defaru di defar ñeneen, saalixu. Walladina amanu wa amilu saalihaati, ñi gëm ba pare di def lu baax. Moo tax Yàlla ne fattaqu llaha wa aslihu, ragal leen Yàlla waaye wa aslihu, ngeen rafetal. Rafetal lan? Bala ngaa rafetal diggante nit ñi, doo rafetal sa diggante sa borom. Wa aslihu, wa aslihu, rafetal leen seen diggante ak seen borom. Wa aslihu, rafetal leen seen diggante ak jaamu Yàlla yi. Wa aslihu, rafetal leen seen diggante ak seen soxna yi. Wa aslihu, rafetal leen seen diggante ak seen xarit yi. Wa aslihu, rafetal leen seen diggante ak seen kilifa yi nga xam ne óolu nañ leen. Wa aslihu, wattaqullah wa aslihu.
Feneen Alquran ne la wa aslihu zaata baynikum. Yàlla mooy wax, nee na maa ngi xaar ndax da ngeen rafetal seen diggante ak seen kóllëre yi. Zaata baynikum, seen diggante. Li ma seq ak yow, est-ce que yaa ngi koy rafetal? Ki am xaalisam ubbi société am, nommé la, nga am teraanga ci biir, est-ce que yaa ngi rafetal sa diggante ak moom? Wa aslihu zaata baynikum. Yàlla nee na contrat yi nga xam ne yéen a koy bind seen biir, nga xam ne mooy rafetal seen aduna, mu ne maa ngi xaar gannaaw bu nga rafetalee seen diggante man ba pare, est-ce que wa aslihu zaata baynikum, est-ce que seen biir, zaata baynikum, alquran la, est-ce que seen biir yéen a ngi rafetal ci mel, yéen a ngi bàyyante xel? Góor bi bàyyi ñëpp jël la, tabax kër bu rafet dugal la ci biir, saa su xëyee jël dépasse jox la, boo feebaree mu faj la. Yàlla mu ne wa aslihu, est-ce que yow ndaw si yaa ngi rafetal sa diggante waaj? Wa aslihu zaata baynikum. Moo tax alquran léegoo nag di wax, fekk wax ji ëpp na maanaa bi dafay dem ci ñeneen. Gis nga boo ñëwee ci diggante góor ak jigéen, jabar ak jëkkër, mu ne la wa in xiftum shiqaaqa baynihima fabxasu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqi llahu baynahuma. Waaye xoolal condition ba, in yurida islaahan, saalixu salaaxu fa aslixu islaahan. Maanaam Yàlla mu ne pour ma dugg man, il faut sa intention baax. Yàlla mu ne ñaar ñuy jëf, ñaar ñuy jëf, man Yàlla mën naa yéwénal seen diggante, mën naa ci def tawfiix. Waaye nag mu ne in yurida, damaa bëgg nga bàyyi sa xel ci baatam in yurida. In yurida mooy Yàlla nee na nem namm nañ ñoom ñaar, jël nañ décision bi. Jël décision bi nag du wax de, Yàlla nee na man wax yi sama yoon nekku ci. Yàlla lan moo la intéressé? Mu ne xol bi. Ñaari jullit dañoo xeex reyante, kenn di xeex, kenn ki rey morom bi, kenn ki rey morom bi, ki rey ñu ne ko yow moom safara nga jëm parce que da ngaa rey bakkan. Mu ne bu leen ma gaaw àtte de, est-ce que duñ dem ci sang bi? Ñu jàpp ko ñëw indi ci yonent bi ne ko kii dafa rey nit. Yonent bi ne leen rey gi nu mu tëddee, ki mu rey jullit la wala du jullit? Ñu ne jullit comme moom la rey. Sang bi kii jullit la rey, jullit la rey de, di aggravé mbir mu ne wax tey la rek. Jullit boobu lan la doon def ak moom? Mu ne dafa jël jaase, mu jël jaase, ñu cawante, kii dee. Mu ne ñoom ñaar ñëpp safara lañ jëm. Juge bu mag bi, procureur bu mag bi mooy kan? Mooy sallallahu alayhi wa sallam. Kenn mënta àtte ba raw ko. Mu ne leen problème bi nu mu tëddee? Mu ñu ne ko ñaari jullit ñoo yëkkati, kenn ku ne jël jaase di reyante, kenn ki nag dee na, ki rey moom la ñu indi nii pour nga wax nu ñuy def ak moom. Mu ne ay jor sonn, ñoom ñaar ñëpp safara lañ jëm. Ñu ne ko attention, mais atte bi jaaxal nañu. Yonent bi, ki ñu rey tur deretam, yonent bi ne ma laaj leen benn question. Ñu ne mu ne moom lu mu bëggoon a def, moom lan moo nekkoon intention? Du rey, ñu rey ko. Iza iltaqa almuslimayni bi sayfayhima alqaatilu walmaqtulu fi nnaar. Ñaari julit waxtu ñu amee intention pour lorante, kii moo jag, kii moo, ñoom ñëpp benn daan la leen Yàlla dal. Moo tax Alquran bi lay day wax na wattaqu llaha wa aslihu daata baynikum, ragal leen Yàlla te ngeen rafetal diggante yi. Yonent bi nag wax ak nit ñi ne leen bu leen sob bukk ba dugg ci xol yi, am leen ci li ngeen di gis, li ci biir ngeen bàyyi ko Yàlla. Yonent bi ne bu leen exagérer ci li ci biir, am leen ci li ngeen di gis, li ci des ngeen bàyyi ko Yàlla. Yàlla nu ngi koy àtte bu ne mën naa ko. Yàlla ne mën naa ko. Yàlla nee na képp ku la tàllal loxo jàmm, jox ko loxo, jox ko loxo, mais sa intention na baax. Su ci nere leneen, Yàlla mu ne man maay taxaw. Wa in janaxu lissalmi fajnax laha wa tawakkal ala Allah wa in yuridu an yaqda'uka fa inna xasbaka Allah. Alquran la. Yàlla nee na ku la tàllal loxo jàmm, jox ko loxo, lu ci des nga bàyyee ma ko man.
Moo tax Alquran di la jàngal ne la in yurida islaahan yuwaffiqillahu. Xoola baatab tawfiq nga bàyyi, yuwaffiqillah dafa garaaw de, parce que yuwaffiqillah, baatab tawfiq, fu ko Yàlla tuddee ci Alquran rek dafay wax ne maa koy joxe. In yurida islaahan yuwaffiqillahu baynahuma wa ma tawfiqi illa billah. Garab boobu Yàlla rangalu ko kenn. Léegi nag tawfiq la ñëpp di ñaan. Yàlla mu ne ñan laa koy may? Mooy ñi ma koy may mooy ñoo xam ne jël nañ décision ñoom ñaar ñëpp. Afallahu ma salafa, ngir jéggal la passé woon. Waaw, naa dem rek pour jekkuwaat, naa wax waaw ngir am li ma bëgg. Yàlla mu ne ba léegi xol bi ñëw de, du ma dugg de. Ñu tëj xutba gi ci aaya boo xam ne ñëpp doon ko bàyyi xel. Yàlla nee na ñu bëri ñu ngi wax, waaye li ñuy wax neexuma. Yàlla nee na ñu bëri ñu ngi ubbi ay microphone ci média yi ak yeneen yu dul média di wax. Yàlla nee na seen wax yi gërëmuma ko. Laa yuhibbu llahu aljahra bi suuin illa man zulim. Laa yuhibbu llahu aljahra bi suui min alqawli illa man zulim. Mu wax la ci biir aaya bi ne la lu may koo xam ne dafa digle aw amara bi maarufin aw islaahin bayna annaas. Aw islaahin mooy salaax bi ñoom jàngale. Lu may koo xam ne dafa ubbi microphone am ngir lan? Aw islaahin bayna naas, pour rafetal diggante nit ñi. Waaye wax rek ngir xel mu rëy, wax ngir jaxase. Yu bari bari yu jaxasoo, wax yee ko jaxase. Yàlla nee na wax yu bari neexuma. Lu may koo xam ne illa man amara bi sadaqatin, koo xam ne wax na ngir digle ñu saraxe. Nga ne ko ak kan? Mu ne aw koo xam ne dafay wax ngir nit ñi def lu baax. Ak kan? Mu ne aw islaahan bayna naas, koo xam ne bu waxee day defar diggante nit ñi. Attention, Yàlla nag bu ne neexuma nga koy def, Yàlla nga jàkkaarloo. Ñu bëri ñi nga am, ñu bëri seen àdduna ñu karaj, fekk ñoo ko karajal. Waroon nañoo passé fi ñu ne. Dañoo jàpp ne xeexuñu kenn, fekk ñu xeex ak Yàlla. Mooy booy tilimal mbedd mi kenn te Yàlla neen setal mbedd mi, Yàlla ngay xeexal. Ki amee wërsëg wi, ki amee xéewal gi, ki amee prothèse yi, téere yu bëri yi ngay takk jaru ko. Parce que bu Yàlla bëggul mu jàpp, du jàpp. Mais boo d'accord ak sa borom ba pare nag, takkal. Ñu bëree bëri position biñ taxaw waroon nañ ko passé, mais dañuy xeex ak Yàlla te bàyyiwuñ ci xel. Ndax dafa am lu Yàlla tere ñu koy def. Waxal lu baax, nga ne man du ma wax lu baax jamais. Man daal bu ma toogee naa fexe bu ma génnee rek, mbir yëpp xol yëpp jaxasoo. Moo tax yonent bi mu ne fexe leen ngeen di dugal contentement ci xoli nit ñi. Moytul mukk soo waxee rek féewale wala problème am. Moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam di ñu jàngal ne fitna mi ngi nelaw, waaye Yàlla mi ngi rëbbu képp koo xam ne mi ngi koy yoo, mi ngi koy ee. Al fitnatu naimatun laana Allahu man ayqadaha. Alquran jàngale ne wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasatan. Moytu leen fitna, parce que bu ñëwee du em kese kese ci ñi ko créé. Moo tax Alquran toujours dina orienté ne leen ñaari nit dañoo ñaan ci Alquran, Yàlla nangul kii, nangul kii. Ñu ne ko Yàlla lan moo tax? Mu ne kii bi muy ñaan dafa boole mbooloo mi, kii dafa ñaan moom kese la, boppam rek la doon ñaanal. Kii moom moom kese rek dafa ñaan sama dépasse moom na mat kese, kii ne na ñëpp am dépasse. Ñaari nit dañoo ñaan Yàlla, kii concentré wu ci boppam, kii ñaanal mbooloo mi. Kii ñaanal mbooloo mi, Yàlla nangul ko. Ki nekkoon ci boppam moom, Yàlla ne ko yow gannaaw sa bopp nga ne may ma tuuti ma ñëw. Loo jàngee ci wax ji mooy Yàlla dafa bëgg mbooloo mi ànd. Wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Wala baatab laa foog dégg ci Alxuraan mooy non wala bu leen tàqalikoo. Ndax mu ne bu ngeen tàqalikoo fa tafshalu wa tadhhaba rihukum, seen doole faible. Wala tanaza'u, bu leen xëccoo, fa tafshalu, ngeen échec, wa tadhhaba rihukum, seen doole naaw. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne jàngal, mu ne Jullit bépp garaat ci Yàlla mooy kii wax pardon. Am na ñoo xam ne jamais duñ nangoo jum. Mu ne ñaari nit buñ jotee, ki njëkk wax moroom ne ko baal ma xàq, jéggal ko, waaye ci xolam, waxuma ay naxaatari, ci xolam. Mu ne kooku dara jàmm féete na waa ji, raw na ko lu toll ci, yaa ngi toll ci wen kële mi ngi ci 100%. Ya Allahu ya Rabbi, tey bési àjjuma la, bési nangu ñaan, tey bési nangu, bési feet la, àjjuma feet la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ak jullit ñi, waaye nag pas nit ñi di waxee nii de, toog ci média bi naan diw nangam, diw nangam, lu Yàlla bañ la. Même yonent bi bu di defaan erreur ci Medina wala ci Makka, dafay bàyyi ba àjjuma jot, du tudd turam de, mu ne am na ñoo xam ne ci dëkk bi. Ana sutura bi ñu yonent bi jàngal? Ana yërmaane bi nga xam ne ak bañ a gàccal nit bi ñu yonent bi jàngal? Loolu yépp suñu religion wax ci ñun ñu bañ. Ngay gis ku toog léegi ci télé bi jël turi jàmbur, jël jabari jàmbur, jël doomi jàmbur, moo te li muy wax dara leeru ko ci, amu ci benn preuve. Te suñ diine mi ngi interdit loolu. Moo tax yonent bi mu ne suturaalante leen ngeen suulante. Man satara musliman satarahullah. Boo suturaalee nit ñi, Yàlla suturaal la. Du tax sa dépense yokku, wallahi lazim. Génn leen ci yooyu, nañ suturante. Maanaam nit dafa war am sutura. Yonent bi diine ne ku noppi mucc, nekkul li nga xam yëpp nga war a wax de. Non, non, sutura dafa nekk ci li nga xam ne islam da ciy concentré. Yonent bi bu ñëwaan ci minbar bi, xam na ne diwa def de, même bu dee samedi la, dana ko xaaraat ba àjjuma ñëw. Mu ne am na ñoo xam ne, am na ñoo xam ne ci Medina Munawwara, ci dëkk bi, ñu ngi def nangam ak nangam ak nangam, te xam na waa ji. Te Yàlla ne ne exemple bi gën a mag ma teg ko seen kanam mooy yonent bi. Waaw, lu tax duñu roy yonent bi? Su fekkee ne ñun ay jullit lañ, bëgg nañ suñ jullit mat, lu tax duñu roy yonent bi? Ilimaan yaa ngi wax, ustaas yaa ngi wax. Kañ la ñuy dégg sami'na wa ata'na? Dégg nañ waaye topp nañ. Li la gën a mën a orienté pour nga nekk nit ku nite mooy Alquran. Am na ñoo xam ne loi Yàlla bi dañ ko yab, waaye loi bële lu mu digle rek ñu def ko. Loi Yàlla bi nag ñu ngi koy expliqué. Boo ci tënku woon nag moo gën a gaaw ci nga nekk nit ku nekk nit koo xam ne ku wér nga, parce que ñu bëri dañoo feebar. Waaye pour nga wér, il faut ngay essayer, même boo mënta def lépp. Fattaqullaha mastata'tum, mais ragal Yàlla sa kem kattan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jullit mooy kan? Mooy ki nga xam ne lorut nit ñi ci làmmiñam, aussi loru leen ci loxo. Am na ku gën kooku, mooy koo xam ne lorut ci làmmiñam, lorut ci loxoom, waaye mi ngi jëriñi ci làmmiñam, waaye mi ngi jëriñi ci loxoom. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñooñu. Ya Allah ya Rabbi, may nga ñu fekk muy àjjuma, mu nekk bés bu mag, bési nangu ñaan. Àjjuma bési nangu ñaan la, bési feet la, bési saraxe la, bési ñaan la. Ya Allah ya Rabbi, yonent bi lu mu wax gëm nañ ko. Nee na am na heure boo xam ne luñ ci ñaan Yàlla nangu ko. Borom xam-xam yépp dëppoo nañ ne mooy diggante bi imaam bi di toogee ci diggante ñaari xutba yi. Ya Allah ya Rabbi, buntu yépp tëj na lu may sa buntu, faguñ benn buntu, waaye taxaw nañ sa buntu te am nañ yaakaar ci yow. Ya Allah ya Rabbi, yaakaar yépp tas na lu may yaakaar bi jëm ci yow. Ya Allah ya Rabbi, ñaanuñ kenn ku dul yow. Ñu ngi lay óolu, di la ñaan, di toroxlu sa kanam, di faible ci sa kanam. Ya Allah ya Rabbi, xam gi nga xam suñ soxla doy na wër suñu lay ñaan. Ya Allah ya Rabbi, atina bil faraj, Yàlla nga ñëw dimbale ñu bala ñoo sonn. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu musal ci yéen ay noonu ak ci seen pexe. Fett yi noonu di sànni, Yàlla bu ñu dal. Ya Allah ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan sécurité ci suñu réew muy Sénégal. Li xew ca Mali ñu ngi koy dégg, Yàlla, Yàlla buñ ko gis. Yàlla, Yàlla jeexal ko ci jàmm. Ya Allah ya Rabbi, problème yi nekk ci àdduna bi mën nga koo régler, parce que yaa ne laysa lahaa min duunillaahi kaashifatun. Li xew ci Palestine naqari nañu, Yàlla ñu ko saafaral. Ya Allah ya Rabbi, li xew ci Soudan naqari nañu, Yàlla ñu ko saafaral. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla nga dimbalee nasru min Allahi wa fathun qarib bi nga mayoon yonent bi, ñu ngi la koy ñaan ci àdduna bi, Yàlla nga ko def. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla nga dimbale suñu réew, May ñu jàmm ji xam ne jàmm la. Ya Allah rabbi, képp koo xam ne yaa ngi pexe ci réew mi lu ñaaw, Yàlla nga coupé réseau. Ya Allah rabbi, ku bëgg a defar réew mi, Yàlla nga ko jàppale. Ya Allah ya rabbi, Yàlla ñu may ñoo xam ne ay borom xam-xam la ñu nekk. Ya Allah ya rabbi, suñ étudiants yi sonn nañ, Yàlla nga leen dimbale. Ya Allah ya rabbi, Yàlla ñu musal ci ñuy xeexoo. Ya Allah ya rabbi, Yàlla ñu musal ci balaa ak fitna, ma zahara minha wa ma batana. Wax nañu àjjuma ren nag Yàlla surtout fi imam bi toogee, na ngeen ñaan Yàlla te wóolu ne Yàlla dana ko nangu. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة له والفضيلة. أمرنا أمرا بدا فيه بنفسه، وثنى بالملائكة قدسي، وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه، وقال تشريفا لنبيه وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وارحم يا رب موتانا. يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا. اللهم لا تجعلنا في هذا المقام ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عدوا إلا كفيته، ولا غائبا إلا رددته، ولا عاصيا إلا عصمته، ولا فاسدا إلا أصلحته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عيبا إلا سترته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها بيسر منك والعافية، إنك على كل شيء قدير. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة.